Acca mbokk yi, ñu ngi taxaw Père Bécaye Mbaye, ñu laaj ko naka la gisee combat bi nga xamante ne moo di Tapha Tine ak Franc. Ñu laaj ko réaction am rek. Père Bécaye, Père Bécaye, ñu ngi lay ziar bu baax. Instant bi mi ngi nuyu ak fans yi, suñu papa wala commandant. Waaw, dañuy doxal ak moom. Père, instant yi sonn nga rek, mais dimbali ñu rek. Père, instant yi sonn nga, mais dimbali ñu rek, doxaleel sax bu la neexee. Sonn nga.
Waaw, loo wax?
Noo jàngatee?
Franc moo indi bëre, moo bëre. Tapha Tine liñ ko waxoon ak li mu bëree du benn. Tapha Tine moom njool la di bëre, ku nekk ci suuf nga taxaw jub xocc saa nga wàcc. Tyson da daan wàcc. Booy bëre kay da ngay wàcc, ñu xam ne yow fii sax mën nga fee am dara. Mais Tapha Tine bi mu taxawee yiyam yii dafa leer. Maa ngi naan waa kii day xaru la, kii du wàcc. Mais et puis Franc dafa jàkkaarloog faari Tapha Tine. Mais yow, Franc dafa jàkkaarloog Tapha Tine fii yëpp mu am ko, mais mu daan, mu jël ko, mu riñaan ko, waaw.
Mais papa, est-ce que Tapha Tine waru woon yeggal li nga xamante ne moo di xeex bi mu sóob?
Xeex bi avant bu mu jàppee tax xeexul. Waaye booy loolu yëpp bëre ku mën a bëre rek. Franc daa mën a bëre, am doole, mën a daan, waaw.
Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu. Oh, macha Allah. Père Bécaye, dañ koy bàyyi parce que moment noonu sonn na.
Mel ne Sénégal gépp lañ ko defal. Ñoo ngi lay ñaanal sunu borom defal la jàmm, ndax teraanga ji yàlla na la jig ci barki Seydina Mohamed, ndax papa ju baax la, nit ku baax la, njabootam bëgg ma, fonk ma. Kon yàlla la yàlla dolli jàmm, yàlla na la jig.
Bécaye, ay doomam laay gërëm parce que daa am fu ñu ma teg. Ay kal lañu de, mais daa am fu ñu ma teg. Wallahi wala sin barke sëñ Babacar, barke sëñ Babacar Sy Bécaye Cissé.
Suba bu génnee ñu stade bi, mais garaaw mi ngi noonu. Père Bécaye Mbaye, di ko féliciter encore une fois, di féliciter ki nga xamante ne moo di sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Oto bii la ko may sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, oto bii la ko may Père Bécaye. Yàlla na ràpp ak jàmm. Pa Modou, jërëjëf. Yàlla na oto bi ràpp ak jàmm, yàlla na ràpp ak jàmm. Yow suñu kilifa nga, waaye xale yi maa seen papa. Loolu yàlla dogal na ko. Mi ngi nii, sëñ Modou Kara moo ko may oto bi. Yàlla na ràpp, yàlla na ràpp ak jàmm. Moytul ndijaay wetul rek, may ñu ko, may ñu ko rek. Defe naa ni cadeau bi rafet na, Omzo. Cadeau bi rafet na, cadeau bi rafet na, cadeau bi rafet na. Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na yàlla defal la jàmm, papa. Jërëjëf Père Bécaye. Xoolal lii, Jaguar la.
Séeréer dama na war a daanu rek daanu. Sama turandoo ko daan.
Ndeysaan, muy Bécaye.
Muy Bécaye.
Lan ngay wax Bécaye?
Bécaye.
La koy wax?
Turandoo. Waaw, mu góorgóorlu. Ñu yaakaar ci moom parcelle bari nanu. Et puis sa famille yaakaar na ci moom. Na sérieux, bu sérieux mën na am dara ci làmb.
Ok, nee na war naa weesu adversaire yi moom Bécaye.
Waa làmb moo mel noonu, dina ko weesu. Et bon, may leen ma ma dem. Merci.
Entraînement bi wóor na.
Wóor a wóor wóor comme d'hab.
Kon waa Parcelles nañ dalal xel.